Sénégal na ngeen abonné.
Yow mii seetaan vidéo bi te abonné goo, ñu ngi lay ñaan nga abonné. Nii rekk la, du la dikkee dara te dana tax nga dooleel ñu ci suñu liggéey. Vidéo bi dina teel a egsi si yow saa yuñ ko dugalee. Bul fàttee like vidéo bi.
Salaamaaleykum mbokki KBN, ñu ngi si ba tey si Ndemeen, si reportage bi ñu def jëmale ko si liggéey Ndemeen bi. Xam liggéey bi nga xam ne Cheikh Mamadou Bachir moo ko woote, moo si jullit yëpp toogal kenn si taalibe Seydi Hadji Omar Ndaw yi, suñu débat ñu gën a xam si Mamadou Mokhtar Dramé, di am taxawaay yu am solo yoo xam ne mu ngi koy def jëmale ko si bés bi wala si bés yi demee nii, mooy collecté ay fexe ay nit ñi, taalibe yi joxe seen ñaq wala jox seen alal pour mën jënd ndox pour jox ko taalibe yi. Ndax ku wax ndox, ku wax liggéey da nga wax coono, ku wax coono da nga wax ndox. Te sachet ndox yi dafa gën a jàppandi potu ndox, gën a silvé ci potu ndox, muy liggéey bu am solo. Kon ngeen baal sama kàddu, KBN ñu ngi si félicité bu baax, lu si ndokkeel di wax ne nii la. Sëñ Omar moo koy xam ne mbiram ñëpp la. Kenn ku ne ni nga cay ñëwee rek, nu fu nga yemal sa bopp rek fa nga yem. Fii nag bu si yem na gën a continuer. Sëñ Omar mi nga xam ne moom mooy gërëm, Yàlla na la gërëm, jaay la ko si ndigalu Cheikh Mamadou Bachir. Gannaaw bi la nuyoo nag si liggéey bu am solo bi, inspiration bi foo ko jëlee gannaaw ba nga nuyoo?
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatulah. Naa buñ sante Yàlla ci Seydina Muhammad, di kër Mawlana Seydi Hadji Omar Ndaw, di ñaanal Yàlla xalifatu Rasul Cheikh Mamadou Bachir mu yàgg fi loolu te am jàmm ak njabootu Seydi Hadji Omar Ndaw yëpp. Su ko defee sama nijaay, ñu ngi lay nuyu yow, di la ziar bu baax, di la ndokkeel si bis bi, bis bi nga xam ne bisu texe la, te xalifa Rasulullah moo woote te jullit ñëpp la woo. Su ko defee ndox mi nag, initiative bi fi mu jugee mooy Daaru Salaam sax la ñu fekk. Dañ toog benn ngoon tàkkusaan, benn tàkkusaan Daaru Salaam, suñu xel mi dem si. Xëy na nag Seydi Hadji Omar Ndaw moo ko sànni, ndax moom mbiram lu ne lay ñëwee. Fa lañ ko njëkk a defee istati ne sëñ bi jàpp na toolam, dañ bëgg dajale ndox Daaru Salaam boobu maa ngi ci côté jumaa ji. Ma lancé ko istati rek, am ñu bëri ñu ko rafetlu. Ma ne la tënkuñ ko, bu kenn xeeb, bu kenn yéem, ndax Yàlla la ñuy defal. Su ko defee nit ñi commencé. Kon daal laa ko njëkk a lancé. Nii daal la ñëwee sama xel. Bi ma ko lancé nag mu continuer ba tey nii. Kon mbiram Seydi Hadji Omar Ndaw moo si feeñ rek, ndax taalibe yi bëgg nañ ko, nit ñi bëgg nañ koo jëfal, ndax moom ñëpp a ko bëgg, waaye dañ xamutoon fi ñu jaar. Moo tax biñ gisee ku lancé benn affaire rek, ñoom ñëpp ci mujj ànd, ñëpp nag, ñii joxe 200, ñi joxe 100, ñi joxe 10 000, ñëpp a yem, ndax Yàlla la ñuy defal. Waaw, kon Daaru Salaam googu la ma ñëwee, ma def ko istati.
Gannaaw ba mu la ñëwalee Daaru Salaam nga di ko nga lancé ko muy dox, boo amoon looy soññee taalibe yi wala jullit yi sax di manière générale moo gën a yaatu, lan lay doon?
Waaw, ni ma leen di soññee mooy ñu mooy suñ ko wootee tee rek ñëpp def si. Ñi ñëw Ndemeen sax nañ def, ñi ñëwut nañ def, ndax dafa am loo xam ne promotion la. Maa ngi koy wax démb si istati yi, am na loo xam ne promotion la. Seydi Bassir su ko neexoon du bay, waaye dimbale jullit ñi moo tax muy bay, ndax bëgg na nit ñi ñaqal ko. Ku ko ñaqal da nga jëriñu, ku ko jox da nga jëriñu, moo tax mu woote. Sëñ Omar Ndaw loolu taxoon mu daan bay, da daan bay ngir dimbale nit ñi, ndax su wootee nit ñi ñëw ñaq si. Kon dama mës a toog ak benn waay ñëw Seydi Bassir, fekk sëñ bi mu ngi wootee ngasum gerte, yaakaar naa. Waa ji ne ko man de mënumaa ñëw, waaye dinaa jox ay saako. Mu ne ko yow ki ñëw yéen a yem. Kon lii dana dimbale ñoo xam ne ñu ngi woon Dakar, ñi nekk feneen ak feneen, ñoo xam mënuñoo ñëw, waaye seen loxo dana ñëw. Te loolu bëri na si lool sax ñoo xam ñu ngi ma yónnee message di ma ko wax ne ma yow dimbale nga ñu, ndax mënuñu woon ñëw, waaye suñu loxo dana ñëw. Waaw, kon su ko defee gën a amaat pas-pas rek. Mbir mi mbiram Sëñ Omar Ndaw mbiram Yàlla la. Daana wax ne sama mbir fam sosoo xaw ma ko, daju ma kas fu fatu laa daj. Kon moom mbiram Yàlla la. Ku ko bëgg si nga bokk. Wan fax muhibbi wa ashaabi wirdatana wa ahla diini. Kon moom ku ko bëgg rek si nga bokk. Kon pas-pas, nañ gën a yeesal pas-pas yi, nañ gën a yeesal pas-pas yi, ndax yan tafion taalibu bil matrubi bi xadri rafin seyxi bil xulóobi. Sëñ bi ni kem ni nga ko tegee sa xol bi noonu ngay jëriñoo, maanaam fi nga teg sëriñ bi yow foofu nga ne. Kon lii dafa bokk si màggal Seydi Hadji Omar Ndaw, ndax Seydi Bassir lépp moom Seydi Hadji Omar Ndaw moo ko si fa la ko jëlee. Kon soo ko liggéeyee Sëñ Omar Ndaw nga liggéeyal. Waaw, kon nañ fexe yeesal pas-pas yi, nañ yeesal pas-pas si zaahir ak si baatin, ndax Sëñ Omar Ndaw nee na dafa war si taalibe bi muy màggal mbiram sëriñam fii zaahirin wa baatin. Baatin bi mooy nga feesal ko sa xol bi, zaahir bi mooy nii.
Suñ wootee nga jëf, bu ko xeeb, bu ko naw. Waaw. Kon loolu ñu ngi si ñaax ñëpp, te nañ ko def te sellal ko, nañ ko def te wut si Yàlla. Sëñ Omar Ndaw moo daan wax ne man ubbuma, ubbiwuma, xeewuma, xeewiwuma, ku ma ngëb Yàlla nga ma ngëbee. Yàlla jooju moo fi ne ba tey. Moo tax kuy jëf, donte dërëm la, na Yàlla tax. Dafa am mag bu mu nettali, foo laa koy tëjee, ndax yaa ngi si yitte yi. Mag mi nee na benn bis Aliou Ngouté, muqaddam bu mag boobu, dafa ñëw di ziyaare sëñ bi. Bi mu ñëwee dugg si Daaru Salaam, oto yi ñu ngi yem dàgg, xam nga cortège bi gudd na de. Mu ñëw nuyu Seydi El Hadji Omar Ndaw, jox ko 3 millions si jamono boobu. Sëñ bi jël 3 millions def ko si woon siyaade bi, fekk taqwa laay mooy fees si xol bi. Mu ne ñu ne Aliou Ngouté joxe na 3 millions, ñi amoon dërëm ak ñaar dërëm kenn ñemeetul ñëw. Benn mag mu am pas-pas, fekk mu ngi amee dërëm, mu ñëw jox ko Seydi El Hadji Omar Ndaw. Sëñ bi jël dërëm bi dugal ko si poche biir bi. Li muy jàngale fa mooy man 3 millions ak dërëm laa fi nekk, man Yàlla laa fi nekkal. Mu wax sa baay Maam Mor Fatou ne ko yéebaane si rajo bi ne diw joxe ne dërëm. Kon loolu ni ñu siy déggee mooy dërëm ak million ñoo yem Seydi El Hadji Omar Ndaw. Moom nit ak Yàlla la.
Dëgg la. Jërëjëf. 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 Asalaamaaleykum mbokki KBN, ñu ngi leen nuyu di leen ziar. Ñu ngi taxaw ak sëñ Moustapha Ndiaye, doomu sunu baay Abdou Ndiaye, Abdou Fatou Ndiaye, sa Kër Ma Ndiaye, di kenn ci taalibe Seydi Bachir yi. Moom it mu nekk wax dëgg Yàlla ku baax, taxawaayam rafet lool si kër Seydi Bachir, wala si kër sax kër Seydi Omar Ndaw. Tey ñu nekk si liggéey Ndemeen, si liggéey tëj gi. Ñu ngi laaj sa xalaat ak noo gisee bés bi.
Waaw, asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu mbooloo mi fi teew yëpp, bokki jullit yi, du ma ne bokki taalibe yi sax, ndax fii jullit yëpp a fi teew bis ni ki tey. Di rafetlu seen teewaay, di leen sant, di leen gërëm, waaye di leen yokk xalaat, di leen xamal ne ki tax ñuy def bis bi jar na ko. Suñ xamoon carrément ki tax ñuy def bis bi li mu doon, boo doon kenn ku ne sa taxawaay bu doon 10, da nga fexe ba mu mat 100 jéego ci bis bi. Man nag Ndemeen dama juddu ci biir liggéeyu tool Ndemeen, parce que man Ndemeen fi laa jéemee womat fas.
Waaw, waxal.
Man Ndemeen fi laa jéemee womat fas, fi laa jéemee liggéey, di ànd ak suñu waajur yi mu ñu jiital, mënuñ dara, mu jiital ñu pour bëgg ñooy tàggat ci liggéeyu tool sëñ bi, pour bëgg ñu xam kan mooy sëñ bi. Xam naa xam ko nag dana jafe, waaye am na luñ ci mos lu mu néew néew. Waaye li ma bëgg a wax ak yow daal ci gàttal, ci li gën a gàtt, mooy Ndemeen gii ñun fi lañ jàngee liggéey. Li xam ci cosaanu tool bi it fekkutoon Ndemeen gii. Tool bi mu ngi nekkoon dëkk bu ñuy wax Mburaama. Bi mu nekkee Mburaama nag, waa Kër Mandiaye di ci ñëw, te booba waruwaay yombut, ñuy faral di watat seeni machine di ñëw. Ci la sëñ bi xool, mu ne kon léegi dafa bëgg a xëcc tool bi indi ko Ndemeen pour mu gën leen a jege. Lii moo indi tool bi Ndemeen. Bi mu ñëwee Ndemeen nag, ca jamono yooyu waruwaay yombut, booba Seydi Mouhamadou Tahir mu ngi xamee welo, moom la Ousmane Seck di war. Bu ñëwee ba Kër Mandiaye, mu yëgle foofa xem fa, ñu def ma ndaw, ma dem dëkk bu ñuy wax Càng Jibel, fekk fa góor gu ñuy wax Alaaji Keba Diouf. Ma dal di continuer dem dëkk bu ñuy wax Kasaas, fekk fa Babou Sall, dal di fa dëppee jaar dëkk bu ñuy wax Càng Omar Gueye, fekk fa ku ñuy wax Moustapha Gueye. Su ma jógaatee beneen yoon, maa ngi dem daf tracé dem dëkk bu ñuy wax Kër Njaga Sun, dafa fekk ku ñuy wax Balla Aminta. Su ma fa jógee dinaa dem dëkk bu ñuy wax Seen naa la Kër Abdou, fekk fa ku ñuy wax Ndaaya Dramé. Dinaa dem dëkk bu ñuy wax Taïba Serigne, dinaa fa fekk kenn ku ñuy wax sëñ Mamou Sakho. Ñooñu ñoom laa doon kii. Su ko defee bokk na ci kenn nga xam ne moom lay wax ne moom la sëñ Seydi Bass njëkk a may wérda, muy suñ genn kilifa ñu ko doon wax Babou Mbathio Dramé, mu dëkk Kokki. Jamono yooyu Alassane Sakho mu ngi amee oto, Alaaji Njaga Ndun mu Ndun mu ngi àndante moom ci oto di fi ñëw. Ñu di ñëw waa Ndun yi ak waa Kokki yëpp. Benn góor gu newoon Kokki ñu ko wax Malle Sakho, mu daan faral nag di àndal Babou Mbathio moomu, moo ma jàngal xomat, moo ma njëkk a wax ne ma téyel xomatal ma ci tool sëñ bi fii. Yaakaar naa ne ci li ma seetlu man ba ma fii ñëw ak léegi, yaakaar naa ne lu mu néew néew 40 at yi man na, parce que man maa ngi ci suma 51 at, te wax naa ne ci tool bi ci laa jàngee liggéey. Man fi laa jàngee womat fas, fi laa jàngee war fas, di dox di wër di ko jël ji. Suma baay it Yàlla dogaloon na ñu tàggatoon ko ci bëgg-bëggam ñëwoon fi. Képp koo xam ne nii nitam nga rek, dana fexe ba bis bii bu jotee ak foo mën a ne, loo mën a ngëm nga bàyyi ko ñëw ci bis bii. Léegi dem na ba genn góor gu newoon Caare ñu ko wax Bokar Touré, booba dépense bi 10 kilo ceeb ak 5 bu ñu ko fi defaan day jeex. Day nit ñi dañuy suur. Bokar Touré moo daan faral di ko jox sama baay, mu dox dem Caare xenoo ko fa indi ko fii, ñuy ko joxe ci tool bi, ñuy ko togg. Am na benn jigéen bu newoon Ndemeen bu baax ñu ko wax Soxna Seyna bu dem.
Ci moom la dépense bi, añ bi daan jakk di jaar. Mais biñ demee ba mu yàgg na mu ëpp loxol jigéen, ci lañ ko yóbbu ci njóobeen gi, ci suñ benn baay bu baax bu fa nekk, ñu ko wax Birane Diop, ñu yóbbu añ bi foofu. Mais Seynabou Dem moomu mujj na dem ba bi dépense bi néew këram yi, warlu na ndékki loo xam ne bët bu set bu ñëwee di liggéey ay ganaar lay def. Tool bi nekk ci dëkk bu ñuy wax diggante Buubu Dem ak Ndemeen ak Dertaari. Genn góor gu baax gu dëkk Buubu Dem, ñu ko wax Njoba Jayte, jox fi sëñ bi ñuy bay ba mu yàgg. Ci la tool bi tuxuluwaat ba ñëw fii ci tool yi Ndemeen yi fii. Yaakaar naa ne loolu moo indi tool yi fii. Waaye ci li ma ci bëgg a wax daal ci gàttal yëpp xajut fi li ma ci xam yëpp, ndax loo dund ci dund diirab 40 at ak nangam, soo ko bëgg a wax ci ay minutes dana xaw a yéeme, te du loo xam ne ndax da ngeen maa bett. Su nekkoon lu ma préparé programme ko nga xam ne damay bind ba noonu dana gën a yaatu ci loolu. Waaye li ma bëgg a wax daal te di gàttal mooy, ak suma bokki taalibe yëpp laa ko wax, dëkkandoor yi, nañ bokk xam ki ñu tax a jóg kan la, xam lu tax. Ndax Seydi Basir, kenn ku ne xam na ne liggéeyal ko perte newut ci, njëriñ rek la. Ndax moom xëccut kenn yóbbu ko ca boppam, Yàlla la laay wax, yónnent bi, farata sunna rek. Te it am na lu ma leen ci jox seede, loolu lu nit ñàkk-ñàkk xam-xam xam nga ko. Boo demee ba Daaru Salaam gi mu dëkk, moom la ñu wax ne mooy xalifa, moo fa gën a ñaaw kër ci dëkk, ci kër. Lan moo ko waral? Mooy moom liggéeyul pour boppam, liggéeyul pour àdduna, day liggéey ndeg Yàlla. Mais kenn ku ne loo ñàkk-ñàkk xam-xam xam nga ne beesal na jàkk jumaay Sëñ Omar Ndaw ji ba ñëpp teg ci seen bët. Mu beesal dëkkuwaayu Sëñ Omar Ndaw néegam, ñëpp teg ci seen bët. Mu beesal dëkkuwaayu soxnaay Sëñ Omar Ndaw, ñëpp teg ci seen bët. Kon loolu rek war na tax képp ku mu nga xam fi mu la jëmee. Te këram soo demee tey, boo duggee daaru, ay étage ang fa. Këram benn néegam ba mu dëkk rek moo fay terrasse, yi ci des yëpp comme suma néeg la. Kon ñu xam ne moom wutut àdduna, day wut ndeg Yàlla. Képp koo xam ne nag da nga bëgg Yàlla, ànd moom. Koo xam ne nag da nga bëgg àdduna, du ngeen mënee ànd, ndax moom soxlawut ci àdduna dara, Yàlla rek lay liggéeyal. Te wallaay la asim, li ñu gis fii du dara ci lim ñu fàggul. Wan li ma bëgg daal ñu xam mooy ñun mbokki taalibe yëpp nañ gën a am pas-pas, gën a am dogu. Fa tabaarakallaahu nag, ci final bi ñëpp a fi daje, ku dëkk ci kër gi, ku dëkk, jullit yëpp, soppi yëpp ñëw na daje fii ci kër gi pour bëgg fee teew, bokk ko di liggéey. Waaye maa ngi ñaaxit suma mbokk yi nag ak dëkkandoor yi ñëpp, ñun ñu dëkk ci kër gi, ñu gën a bàyyiwaat xel tool bi, bàyyiwaat xel beneen bis, te xam ne koo xam ne nii ruujoo mënoo ji, ku jiwut doo mën a bay, ku bayiti doo mën a kii. Su ko defee liggéeyal sëñ bi du bis bii rek, nañ ko bàyyee xel bu baax. Loolu maa ngi cee ñaax mboolem suma bopp, di ci ñaax mboolem bokki taalibe yi, parce que fii biir nawet dañ fi de sonn lool ci wàllu liggéey bi, lu bëri di tardé. Te yaakaar naa ne dëkk bu ne ci ñi eyoo ne ci kër gi leen rek, dëkk bu ne ci li wër tool bi, su fa 10 nit jógee woon rek te am pas-pas, war nañoo mën a liggéey tool bi ba da duñ fi yendal sax. Waaye su ko defee loolu bëgg naa ñun ñëpp ñu bokk da ko bàyyi xel te xam ne liggéey sëñ bi du bis bii rek, ndax bis bi am na yu ko jiitu yu yàgg. Tool bi nag soo gisee mu ubbi ko nii, bi mu jotee ci xilaafa gi, Yàlla ñëw ak dogalam, mu nekk xalifa Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndaw, ci la wax ne ubbi naa Ndemeen, bépp taalibe ak soppe bu bawoo Ñiilin ak tundu Ndemeen, ngeen di jaar ci tool Ndemeen bi di ma ko liggéeyal. Mu ne ubbi naa Daaru Salaam, bépp taalibe ak bépp soppe bu bawoo Ripp, Jingeli, foo mën a bawoo, jaaral Daaru Salaam. Soo gisee ñuy méngale bis yi, ñu ne àllarba Ndemeen Daaru, loolu moo ko sabab. Dañ wax ne ñun ñi dëkkee Ñiilin, ñun ñi dëkkee Ndemeen, ñun ñoo moom tool bii, ñun lañ ko moomale. Ñi nga xam ne ñoo dëkkee Daaru Salaam ak Ripp, ñooñu lañ moomale Daaru Salaam. Su ko defee loolu ñuy ko bàyyee xel, su bis bi jotee kenn ku ne na war a war nangu ne bu sasam booy, ku ne ne bu mu yàqoo ci man. Kon daal maa ngi gàttal, maa ngi nuyu ñëpp, di ñaan Yàlla sëñ bi liñ ko fi liggéey, yal na ko muuroo, muuroo ko sago, muuroo ko ci kanam njabootam. Yal na Yàlla yàggal ko fi lool nag. Wér nag du ma ko ko ñaanal, waaye dinaa ko ñaanal yàgg ak sago ak tal ak dal. Yal na Yàlla defal ko ko bi jaay Seydina Muhammad. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ngeen baal ma.
Jërëjëf Ndiaye.